Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi te xam-xamam màcc lool ci wàllum ñaan ak paj, moo ñëwaat ngir saafaraal seeni jafe-jafe. Da nga amee rab wala ñu jàppale ci liggéey, say buntu tëju. Soo ñëwee ci Cheikh Ahmadou Bamba Seye, mu dindil la ko ci lu gaaw. Da nga di jigéen te woo am doom, moo ci gaaw. Soo amee ay jafe-jafe ci wàllum këyit te bëgg a liggéey, mani la ñëwal fii mu sàkkul la ay ñaan. Da nga ne ci ay njongante wala nga soxla sax lii di wàllum nguur, mën na la ci indil ay pexe. Dama yemul foofu de, lépp lu jëm ci ay xeetu jàngoro ba mu des li nga xamante ni moo di diabète ak tension. Soo ko bëggee jot nag, da ngay contact numéro bi 77 585 69 15. Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi, la solution.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii, mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention, KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soomi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla ar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. En route vers le 28 décembre, ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Ousse Garga ak ki nga xamante ne moom mooy Dougar Am Géant ak ki nga xamante ne moom mooy Dege Ndiaye. Mu nekk journée boo xamante ne nag Ouzin Production moom moo tëgg loolu. Mu nekk koo xamante ne, kon ni ma koy waxee rek, moom day promouvoir la lutte. Képp koo xamante ne rek ci làmb nga nekk, tey làmb bu mercredi, samedi, tey ñoo ñoom màgg ba nekk làmb dimanche, ndax tey nee naa ñu dégg daal yëpp dañoo jaar ci loxoy Ouzin. Mais du nuyu niñ fi fekk suma partenaire ki nga xamante ne moom mooy Elton ak Cheikh Khalifa sama jumeau, di ko nuyu bu baax a baax, ak Serigne sama doom, ak sama bébé bi toog muy fils de géant, fils de Am Géant, waaw, fils de géant, di ko nuyu moom it bu baax a baax. Du nuyu mbokki internet yëpp, du nuyu écurie bi nga xamante ne moom mooy Guédiawaye mbooloo, di ci nuyu ki nga xamante ne moom mooy Birima. Ñu ngi lay nuyu yow.
Waaw Fatma, ñu ngi lay fay. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm suñuy ñaari waajur, xam nga, di kontaan tamit si sa teewaay fii quoi, di nuyu suñu waa écurie, di nuyu suñu waa koñ aussi tamit, ku si mel ni Elton, maa ngi koy nuyu, fils de Waalo Khalifa, moom tamit mi ngi jàpp si combat bi bu baax a baax, moo ma yee fajar, moo ma géré si lépp. Waaw, lu ma bëggal mooy ndam, di ko wax ni gis naa effort yi, gis naa lu ma yéenee, gis naa lépp. Nuyu waa koñ bi ñëpp, ku si mel ni tamit sama grand seex, aw ma fayam, mi ngi ciy jàpp bu baax a baax, xam nga. Suñu grand tamit Pa Mor mi ngi ciy jàpp, xam nga. Di nuyuwaat ñëpp daal, xam nga, di nuyu tamit Serigne, di nuyu sama tooma fils de Géant, di bëgg yow it sa teewaay fii, xam nga. Di nuyu suñu waa kër, sama jabaru mag yi ñëpp rek, ku lim juum, ku si mel ni sama yaay, sama papa Ali, sama rakk, di nuyu sama mafia bi, mafia fadda bi, di ko jiital si Petit Mbay, xam nga, di nuyu ñëpp daal, ku lim rek juum. Waaw, ay adilo sama boy si ko yi, sëñ Mbàkke, ñoom ñëpp, ay fàllu, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax, di leen wax ne nañu waaj le 28 incha Allah.
Am ñaata combat nga def?
Man def naa sept combats. Yeah.
Sept combat. Combat bi nga mujj ci victoire nga?
Waaw, def naa six victoire, benn défaite. Waaw, sama combat bi mu mujj teg la naa pour l'instant trois victoires quoi. Yeah.
Nga dugg ci làmb dana?
Man 2020 dama bëre beneen dimanche lamb ji waroon am sax amul ndax corona, ñu toog 2 ans lamb amul. Su ma jëmul 2023, 2024 laa bërewaat, laa mottali sama yenn combat yi quoi.
Am ba ngay débuté ak am bi ex fii, ban différence la?
Waaw, xam nga rek, góorgóorlu rek, nekk si lu ñu war a nekk quoi. Donte àdduna moom lépp loo gis rek, ñi dañuy bëgg, ñi duñu bëgg. Soo déparé di nga si dégg lu nekk, mais yaa am sa gëm-gëm, am benn vision, visé lii, xam ni fii laa jëm te fii laa war a dem te fii laay àgg incha Allah. Yeah.
Ba ngay dugg ci làmb, da nga amoon papa yu mbër wala ko wala famille boo xamante ni ci làmb lañ sokkee ko yaak làmb?
Non, aw ma papa mbër, aw ma maamu mbër, mais suñu koñ bi dafa amoon ay champion quoi. Ku si mel ni Cheikh Katal Pilame, ndaanaan la woon, ku si mel ni Racine, ay Abbas, xam nga, ñu nekk seen ginnaaw, ñuy dem làmb mbapat, ñuy topp seen ginnaaw, xam nga, ñu dem ba Yàlla xiir ñu si làmb quoi, ñu foo si tamit. Waaw, parce que ñu ma xam démb ñëpp xamoon nañ ni tey mbër laay doon. Yeah.
Toj nga mbapati?
Waaw, mbapat bëri naa si 11 combats nommé.
Macha Allah.
Bëri naa si 11 combats nommé, benn défaite laa si am. Drapeau yaa ngi fii kay, soo bëggee léegi moo woon la.
Est-ce que bëri nga ak ñoo xamante ne tey ñoo la raw ci làmb wala ñoo xamante ne tamit yaa leen raw ci làmb?
Non, ñu ma jot a bëreel, je pense que ni Lat Dior daal xàmmee naa ko si bu baax.
Lat Dior meen na.
Lat Dior meen, waaw. Bëri nañ bapat, waaw.
Ku daan yi?
Non, baa ñu def si kor rek, moom sama waay la, sama lépp la quoi. Bëri nañu temps booy la woon rek, ku si mel ni Ousmane Deb tamit bëri nañu. Xam nga, dem nañ si àll bi mbapat yi, dem nañ Nooto, dem nañ Waalo, xam nga, dem nañ Thiès, suñ mbapat daal bëri na quoi. Yeah.
Am géant mooy lan? Ndax gis nañu géant mooy lu ngand su ma juum. Tey nga tuddee sa bopp am géant, am géant boobu noonu nan la la dikkee?
Waaw, am géant, sama benn grand bu ma doon jàngal métier kala, moom moo ma ko tuddee quoi, parce que dama bëggoon bëree nekk si marché bi, xam nga, daan ànd ak gars yi. Des fois benn boy bu ñëwee mbër mbër, ñu ne ko ñu ngi woowi am, mu ñëw. Su ma ñëwee ma daan ko, après mu ne ma acca géant, loolu dem ba indi géant bi quoi. Des fois nit tooñ ma sax, danaan may yow nga tuddee sa bopp géant te géant woo. Leen wax ni rek dara xëyul sotti. Je pense que lu ñu mel daaw ak daaw jeg wute naag ren, te tant que ñu ngi si làmb, incha Allah dinañ gën a doon géant quoi. Yeah.
Mais avant ngay dugg ci làmb, jàngee ko?
Non, dañ ma wax da ngay jàngi nag, mu xëy fajar daw. Ah, ànd ak benn pa buy dawal saret. Jàng naa tuuti sax. Sama rakk yi fii, sama benn caatu yaay moo doon jàngal tëpp la na ma rëbala dëbb. Ma toog affaire yi soof ma, ay toto paate tapé paate toto xaw ma lan lan, ma démissionné bàyyi. Waaw, nekk si lu ma war a nekk quoi.
Est-ce que à part làmb amoon nga métier boo doon suivre?
Si, liggéey naa menuisier, ma xeex fa ñu dàq ma. Liggéey naa tule tamit, mooy technopole fu arène bi nekk tey, liggéey naa fu boobu booy laa woon. Xam nga, liggéey naa tamit téer, bàyyi ko dem jàngi arab, xam nga, def yenn yi ba tey ji ma suivre téer bi. Macha Allah, li wax ni am naa métier boo ko maag mbër yi toog naan lamb lamb, téer 217 la. Waaw, soo ma joxee daamine lu ma neex mun naa la ko daamineel. Yàlla may nañu loolu quoi. Non, jeex na, yaa fa am yow bëggal sax. Yow boo ñëwul sax maa lay ñëwal indil la incha Allah. Yeah.
Nan la demee? Xare bu terrible nga woon.
Non, man moom ba dëgg yàlla moom dëng naa dëngu ma quoi, parce que mën naa ni dama xiiwoon noonu quoi. Waaw, ba ma daan xeex dañ ma daan dóor rek. Suñ ma daan dóor mu ñëw suñ kër, sam papa jël yat wala fiil ne ma da ngay fayu ji. Xam nga, def ma góor yàlla quoi. Oui.
Kenn dóoratu la?
Non, léegi moom ku ma dóor mu fayu moom. Xale maa gën a.
D'accord. Léegi ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy le 28 décembre. Nga war a jàmmaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Dege Ndiaye. Mu nekk combat boo xamante ne ñu ngi leen ciy xaar, combat espoir bu neex a def. Combat bi nan la taxawee? Yaa ko laaj wala lamb da leen boole wala règlement de compte?
Non, Dege Ndiaye laaju ma ko. Je pense que ni dama dugg écurie am benn booy bu ñuy wax mbër sa, ma daan ko fa. Waaw, depuis daaw 27 décembre sax laa ko daan. Ma daan ko, mu nekk di wax rek, nekk si dini di wax, di envoyé ay vocal di wax. Xam nga, di wax di wax di def ba tout bëgg bëreeg man. Yàlla dogal na ni nag combat bi taxaw na. Moom mi ngi fi, maa ngi fi. Dina rëcc lu ma doon tokkoo quoi pour man. Yeah, dina Baax.
xaar ci loolu.
Non, lu ñu mën a xaar si loolu, jàmm salaam rek, bëre ko si fair play, ma duma ko daan ko incha Allah. Loolu laa ak moom. Maa ko mun si lépp. Lu ma Fatma Dia, lu ma gëm laay wax. Dege Ndiaye maa ko mun aller ak retour. Voilà, su bëree ma daan ko, su bëree ma bu ñuy xeex ma duma ko, ma door ko mu daanu.
Yaa ko dàq xeex?
Lépp lu góor di dàq moroomu góoram maa ko dàq.
Mais Dege Ndiaye nag mën na bëre de.
Non, kooku dof la, kooku bëre benn benn lay bëree.
Non, mën na bëre tarkal la.
Bilaay méttiwul, kooku bëre benn benn dalay érissé poxotaan mi nga dugg mu colal la.
Ñi nga daan bëre ak moom am na différence.
Moo gën a nooy suñu ma mos a bëreel ñëpp.
Looy wax nii?
Te dinaa ko woon incha Allah.
Xalifa, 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 kii mi ngi sous-estimé de.
Non, parce que dama xam ni moom daf ma maanaam moom nawloowu ma. Nawloowu ma quoi, parce que je pense que ni yaakaar naa ni bu suivre sama carrière, xool fan laa jaar, ku def sept combats, six victoires, benn défaite, kon donc ko war a nawloo. Mais bëgguma woon sax àgg fenn fi si combat, mais moom moo fa dugal. Waaw, parce que lu gën a bon wax naa ko keroog ba ñu jëlee. Nee naa ko mag buy sos moo gën a bon si doomu aadama. Gis nga doomu aadama du sos. Gis nga mbër bu leen yàlla boolee na rafet ngeen bëree. Xam nga lu ma la wax? Na rafet ngeen bëree. Moom sama nawle la, man nawleem laa. Mais ay ñëw nga teenu xaw ma kan maam Seydi sos sos yoo xam xaw ma fan la ko jëlee, ay li nga def Malibu, ay da ngay woote du coytu te yoo xamante ni yàlla xam na ni def moo ko barki alxuraan.
Gën a mettil combat bi.
Xam nga di wax lu ne mu wax ba pare waat ci yàlla taxaw ni moom tëkkuwuma, di wax naan ñëw naa Cambérène du coytu te yàlla xam na ni billaahi appelu daaw laa gëj Cambérène.
Te si kàttanu Yàlla su ma fay duggaat appel lay doon.
Kon da nga jàpp ni loolu yëpp mu wax.
Dama koy daan Te dama koy daan mu dalal ma si appel bi.
Mais loolu yëpp mu wax kon dina ko regretter.
Non, loolu day métti si moom. Billaay wallaay, lu mu fi wax yëpp dina métti si moom.
Mais moom nee na moo la dàq bëre, démb gis naa ko.
Yow kooku dof la, daa mos a jommi.
Ah déedéet, déedéet, déedéet.
Kooku lu ko jommal.
Est-ce que
Fee lu ko jommal moom. Moom dafa jommi, lu ko jommal.
Serigne kaay.
Moom lu ko jommal feeñu na ma. Ma mbéj ko mu dem, te moom loolu da ko jommal, nooy bopp la.
Modèle bu mel ni mos ngaa bëre ak moom mel Ndege Ndiaye?
Non, modèle bu mel ni dof bi kay, kii dof la. Kii boog ma sa jaar sorom.
Muy entraîné ay Talfa, ay ñoom Ñeng Baalo, ay Giro Seras.
Waaw, ñu ngi fi lim ñëpp, ñun maam du ñu bëreeg moom di waxal ñooñu ñu ñaaw, ñu ngi fi ñun ñëpp ay champion.
Ñooñu lay Kontaagal ah.
Waaw, ay champion lañ, du ma leen xalab, du ma leen wax dara.
Mais ñooñu lay kontaagal am.
Tàng si suuf, jaan si suuf, yàgg yàgg dinañ daje. Moom du sama adversaire, ñooñu nga lim ñooy sama adversaire, Fatma.
Acca Serigne kaay kaay, mënul ñàkk ndax sama doom, sama xarit, ndeysaan, yàgg am yeneen contact, mais dama bëgg yàgg am yeneen contact ndax yow da ngay contact ba yëpp ngay contactal. Tey damaa bëgg nga ñëw wax ma li nga xam te ne tey ay am état physique am ak yooyu, ndax mënul ñàkk nag, il faut nga barkeelu ci nag moom bébé nag mënul ñàkk.
Loolu moom Yàlla suñu borom def na ko mu nekk jëmm ji nga xamante ni moom ma njëkk a tette si làmb. Jackson jël ko dénk ma ko. Vraiment boobu ak léegi dara ñaawul. May tette, su gisee ma def lu jaarul yoon ak lu ma mën a doon, daf may oo téléphone ni moom moo bébé lii ak lii ak lii. Te aussi dañ koy nangul loolu, parce que tamit ku lay tette bu dara doonul dara, di la xamal, di la boole ak nit ñi. Tey boo demee ba am benn image bi ñuy commencé la reconnaître si làmb, ginnaaw Yàlla yonent bi, c'est grâce à Fatma Dia. Kon donc ñu koy félicité bu baax a baax. Ñàkk ki ñaan sax moo tax nga defaat lii, waaye man xam nga ni man mënoon naa la bàyyi rek yow nga gérer rek am sa.
Noo gisee?
Waaw, moom mbër la, am mbër la, te gëm na si li mu ne. Vraiment chaque jour nit ñi dama daan dem école am di leen seetaan bu ma deful dara, mais vraiment dama gis si moom jàmbaarte ak bañkat, te loolu mooy góor. Gis nga góor ak koo mën a doon, Fatma, bu ñaar yi nekkee si yow, góor Yàlla nga, champion nga, te war nañu mën a séntu si yow champion. Muy bañ ak man gëm ni ku taxaw sama kanam maa la mën. Te loolu laay gis mu koy fonctionner, loolu laa gis mu koy doxee ba buy contact ak ñoom Elton sax wala ñoom Jackson, loolu laay gis si moom, fukk boobu laay gis mu koy dégager. Kon donc dafa nekk xale bi nga xamante ne ay mbokkam bu ñu ko jàppalee, gëm ko, am si moom yaakaar, te gëm ni war na mën a doon champion, surveiller ko, lépp li nga xamante ni day yàqal mbër si làmb mu bàyyi ko. Man gëm naa ni un jour daañu dégg benn grand champion fii nga xamante ni mooy sanc bi. Waaw, loolu moom gëm naa ko si moom. Lenn rek laay jooy si moom, mu dafa xaw a yàqu. Waaw, daa xaw a yàqu tuuti, te dama xaw a nopp benn rakkam, mais daf may fiir ak rakkam. Waaw, chaque jour mu sànni ma xeer par rapport ak loolu, mais dama koy nangu parce que tamit nit bu amee sa rakk bu jigéen da nga koy surveiller, ndax ëllëg lu mën a am si moom dañ naan yaa nelaw. Kon donc maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. Rusuma nag wala ragaluma toog si caméra ñaanal ko, ragal fay day xañ a wërsëg, gën a jóge gën a yaay. Dama koy ñaanal combat bi mu jëm, Yàlla suñu borom defal ko si jàmm, may ko si ndam. Donte ne sama ay ñaari frère ñooy bëre, mais moom laa xam, moom laa miin, te moom laa seqal lu bëre. Kon donc maa ngi koy souhaiter le meilleur, incha Allahu rabbi, waaw.
Serigne nekk xale boo xam te ne borom li ci réew mi, ah, ndax gis nañ ba mu ñëwee seen làmb tamit, macha Allah, touche bu mu fa apporté. Tey mu ñëw li si réew mi, ba mu ñëwee yàggul li si réew mi, mais wax dëgg Yàlla dafa def ay preuve am ba egsi. Kon li may wax rek, affaire bi kenn moomu ko, ku liggéey rek dem. Mais nag wax dëgg Yàlla, Modou Lo, ñun reporter yi war ngaa ñëw, xaw ma yow yaa war a génn sarax, xaw ma Siteu. Sama téléphone sàcc na ko sa jour combat ak Siteu. Serigne jóge seen face à face, ñu sàcc ko téléphone am. Wala bu fekkee ne dañ leen a diggal saraxu téléphone tamit, Modou ak Siteu, ngeen wax ñu ko tamit. Te Siteu nee na message kii, Serigne nee na message na la. Léegi Modou, man li nga ma naroon a jëndalee téléphone, man may naa ko Serigne. Waaw, li nga ma naroon jëndal téléphone, man am naa. Léegi may naa ko Serigne, ndax xam naa loolooy gën a yomb si yow, ndax xam naa la. Mais di non ay borom baax lañ, ndax Modou dana ma ñëwal, te xam naa ne moom su ma ñëwal ma jox ma jox, mais moom li nga ma nar a jëndalee may naa ko Serigne. Waaw, non, may naa la ko parce que borom baax la, te bëgguma mu jënd ñaari téléphone. Léegi li nga ma nar a jëndalee téléphone may naa ko Serigne. Léegi dinaa ko wax fan ngeen daje yéen ñaar def si kot. Dégg nga li Serigne wax, mu nekk combat boo xamante ni kon nekkul combat boo xamante ni combat bu yomb la.
Waaw, Serigne moom comme nu nga ko waxee rek, suñu waay la, suñu mag la, suñu lépp la. Foog du ñooy nekkandoo fii, xam nga rek, di kontaan si moom, di ko wax ni moom jàmbaar la, mi ngi si waar naka àdduna ñaanal rek, mi ngi def liggéey boo xamante ni macha Allah, gis nañ taxawaayam bu baax a baax. Waaw, professionnel la si lu muy def quoi. Waaw, di ko wax ni lu mu wax rek si moom la nekkee quoi.
Ci côté mobilisation, lu ñu mën a xaar?
Waaw, ñu ngi waaj te incha Allah dinañ mobiliser lu garaaw bi dina gën a pire. Waaw, bi dina gën a pire incha Allah.
Ana Birima?
Birima moom mi ngi suru kam-kam daf rek.
Luy problème Birima ba tey ñëpp am nañ combat, gisuñu mu am combat.
Waaw, xam naa tamit Yàllaa ko dogalagul rek. Waaw, parce que adversaire yu koy bañ yëpp kenn mënu kaa bañ.
Comme ñan?
Mu Quench dafa ñor, dafa ñor loolu, dafa ñor loolu, àdduna ñoo koy waxtaanee. Dafa ñor xomm xomm. Amande tamit Quench lu mu jógee si défaite bañ risque rek bañ gan gi dóor ko mu daanu. Loolu moo xam na ne bu jëlee gan gi du yëngal gan gi sax. Tapet la, loolu lay sóor quoi, moo tax. Mais nañ ko jël, jàmbaar la, mi ngi si waaram. Moom mu am combat day entraîné, mu ñàkk am combat day entraîné. Imagine toi mbër boo xam te ni amoo combat, dem loolu sa loolu fay xaalis bu bëree entraîné et tout. Loolu jàmbaar moo ko mun. Waaw, moom suñu mag la, ñun ak moom du làmb, dañ ko dund. Sa dur moo ko dañ ko dund ba mu jegee Waalo la ba nii, boobu kenn xamu ko. Ñoo ko dundandoo biir sanc bi, ñoo defandoo lu bëree mbapatam fu nekk topp nañ ko. Ñu gënee doon mbër sax, ginnaaw Yàlla moom la, parce que moo ñu motivé, dañuy wax def leen lii, def leen lii, na ko gars yi jël mu bëree. Waaw, ko bañ a daanu nag doo ko jël. Jamono ji gaynde mer la fanaanoo, waaw.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu daaloon ki nga xamante ne moom Am Géant bu Géejawaay mbooloo. Mu nekk nag ñuy bëri nag journée boo xamante ne journée bu neex, kon ni ma koy waxee rek, journée Ouzin Production. Di wax lan ngay tàggatoo?
Waaw, lu ñuy tàggatoo mooy ñu ngi kontaan si yow bu baax a baax, nuyuwaat suñu waa ko ñëpp, di woo Géejawaay bi 54 ASC yëpp, ñu ngi leen di woo pour ñu jàppale ñu, ñun seen doom nañu. Ku si mel ni boowe bi Géejawaay, gis nañ sa taxawaay, njool bi gis nañ sa taxawaay, li ngeen di dugal affiche yi, lu xew Géejawaay ngeen taxawu gaay yi. Ñun tamit boo leen leen si seen bopp, woo nañ leen pour ngeen jàpp, surtout boobe. Loolu yow sa loxo la nekk, bëgg nañ nga soutenir ñu, bëgg nañ nga jàppale ñu, parce que drapeau Géejawaay dañuy yóbbu. Fii nañ juddoo, fii nañ yoroo, fii nañ màggee. Dinañ waat suñu waa écurie yëpp, di leen wax ni kontaan naa si ñoom, gis naa taxawaay yi. Xam nga lu ma la wax, ku si mel ni suñu coach Père Dora ak Pa Omar, ba combat bi taxawee ba léegi nelawul, mi ngi ñuy taxaw bu baax. Grand Pa Omar moom suñu coach boxe la, suñu waay la, suñu mag la, suñu conseil la, suñu lépp la, mi ngi ñuy jàppale bu baax. Père Dora tamit gis nañ taxawaay bi. Sama jëkkëru mag tamit Ibou Ndiaye, aw ma fayam, maa ngi siy jàpp bu baax a baax a baax, aw ma fayam, mi ngi may dooleel, di ma conseil, di ma invité reer sa guddi, ma dem mu defal ma mis wi, xam nga, defal ñu lu nekk, gis nañ taxawaayam. Nuyu tamit sama jàkkaru meega bi, ah, moom tamit mi ngi siy jàpp, des fois ma ñëw defal ma supp, des fois mu laal ma brochette, mi ngi siy jàpp bu baax. Xam nga mafia bi yëpp, ku si mel ni waa Manko, ASC sanc bi, waa Daaru Salaam, waa Jàppo Sam, waa Golf Nord, waa Gueule Tapée, xale yi cité, ñu ngi leen di woo pour ñu dooleel ñu, taxawu ñu, jàppale ñu. 54 ASC yëpp, ñun seen doom nañu, seen lépp nañu, ñu ngi suñu waar, ñu ngi joob suñu joob. Di woo Pape Mamo, président écurie Balla Gaye, mu xàmmeewul école Balla Gaye ak Guédiawaye mbooloo, ñëpp la yemale. Ñu ngi koy woo bu baax a baax pour ñu taxawu ñu. Ñun bëgguñu ku ñu may xaalis bu ñu noosee, chaque jour ñu wax ko, nañ ñuy jëndal suñuy bolo gi billet, booy di dem, parce que da ngay dem ba bundi stade gis ay booy ndaw duñu am lu ñu jëndee billet. Kon nan leen dooleel. Ñun bu ñuy jàppale, nañ ñu jàppalee jeunesse bi, ñu jàppaleel booy yi. Xam nga lu ma la wax, di nuyu waa koñ ku si mel ni Dip, di woo tamit sama mag yëpp pour ñu ñëw jàpp si. Daouda, maa ngi lay woo bu baax a baax. Assane Gueye, maa ngi lay woo. Séeri Xawa Yàgga, Séeri Coro, maa ngi leen di woo. Mama Seer Silla, Omar Sagna, Daour borom États-Unis, ñu ngi lay woo. Daour borom Seedo, di woo tamit waa Seedo yëpp pour ñu ñaanal ñu. Waaw, parce que Daour suñu waay la, suñu jumeau la, suñu lépp la. Daour, ñoo ngi lay wax nga jàpp si, nga waale waa Seedo yëpp. Di wax tamit sama grand Abdou Ndour, moom mi ngi ciy jàpp bu baax a baax. Fils de Waalo moo may entraîné, moo may yee matinal, moo yor sama musique, moo yor sama lépp. Xalifa moom kooku mën naa ne sama waay la, sama maag moom benn nañ, nekkuñu ñaar. Di waxaat sama yaay tamit na ma gën a ñaanal ak sama papa. Xam nga lu ma la wax, di nuyu sama rakk Ali Petit Mbay, Mamadou pour dof. Mamadou, woo naa la si combat pour nga ñëw nga jàpp si, bu leen dof bàyyi Modou Modou yi, jàppale leen ma gaan, man aw ma ko dul yéen. Nañ ñëw jàpp si. Fadel ay see sanc bi yëpp, président Naar, maa ngi lay woo nga jàppale ma. Maam yàq, maa ngi lay woo nga jàppale la. Pape Mor, bole gi sa loxo la nekk. Pape Mor, géral ma loolu, parce que bëgguma benn ticket sa des. Liñ jël si bolog yëpp dinañ ko jënd incha Allah. Comprendre nga? Di woowaat ñëpp, di wax tamit waa marché Zori tamit, ku si mel ni Cissé ma fi yaa dagg soxla bi, ñu ngi siy jàpp. Waa Daaru ñëpp daal, ku lim rek juum, ku ma limul rek nga jégal ma, xam ne ma fàtte sa tur. Jaajëf Fatma, kontaan naa si yow tamit.
Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi, te xam-xamam màcc lool ci wàllum ñaan ak paj, mu ñëwaat ngir saafaraal seeni jafe-jafe. Da nga amee rab wala ñu jàppale ci liggéey, say buntu tëju. Soo ñëwee ci Cheikh Ahmadou Bamba Seye, mu dindil la ko ci lu gaaw. Da nga di jigéen te woo am doom, moo ci gaaw. Soo amee ay jafe-jafe ci wàllum këyit te bëgg a liggéey, mani la ñëwal fii mu sàkkul la ay ñaan. Da nga ne ci ay njongante wala nga soxla sax lii di wàllum nguur, mën na la ci indil ay pexe. Dama yemul foofu de, lépp lu jëm ci ay xeetu jàngoro ba mu des li nga xamante ni moo di diabète ak tension. Soo ko bëggee jot nag, da ngay contact numéro bi 77 585 69 15. Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi, la solution.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop 2 tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii, mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention, KO.
Diop 2 doomu Yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.